Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati nag, di naqarlu rek anam bi nga xamante ne rek moom la Macky Sall yore woon nguur gi nag, ay scandale yi nga xamante ne rek moom la fi def ci wàllum koppar, mu nekk nag mauvaise gestion boo xamante ne rek te jiitat ne am njeexital. Moom jiital 5 5 Afrikajom Center di Alioune Tine dina daal dafa daal di am mbetteel nag ci rapport bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci Cour des comptes. Ma ngay daal di naqarlu rek njuuj njaaj gi nga xamante ne rek Macky Sall ak ay ñooñam doon nañu ko def ci jamono bi nga xamante ne rek tegoon nañ leen ci bopp nguur gi. Bu ñu sukkandikoo ci moom nag, nee na daal li nga xamante ne moom mooy ñàkkum xëy mi ak ñàkkum médecin bi nag ak xeex yi nga xamante ne ñu ngi koy gis ci société bi, ñoom ñooñu ñëpp nag dafay daal di wane rek conséquence bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu moom la ñu yore woon bopp nguur gi. Di kaddu kii di Alioune Tine. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy wax rek ci Pape Malick Ndour mi nga xamante ne rek ma ngay daal di sàkku rek ñu daal di comparer nag rapport bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di fësal ak boru public bu 2022. Kii di Pape Malick Ndour, nekk membre ci ancien régime Macky Sall nag, daal dinay woote ñu daal di def ndànk nag, jàngataal nag li nga xamante ne rek moom mooy rapport bi, ginnaaw bu mu gisee ne rek lii di noor bi, nawet bi daal dinay jàll, jamono ji nag été bi léegi tey mu jeex, te ba nëga ni rek kenn xamagul fooy teg sa tànk. Di kaddu yi ancien ministre de la Jeunesse di Pape Malick Ndour, ginnaaw bu mu reprendre nag situation, daal dinay wax citation, daal dinay wax nag xalaat bi nga xamante ne rek daal dina koy am ñeel nag lii di Cour des comptes. Moom ci jëmmi boppam rek mu daal di conclure nag boobule rapport, ginnaaw ba mu gisee nag yëf yi dafa daal di doy waar lool. Kii di Pape Malick Ndour ma ngay sàkku rek ñu daal di def comparaison ci rapport bi nga xamante ne moom la ñu am ak bor yu ñu amoon ci atum 2022. Bu ko defee nag ñu mën a xam ne ndax yëf yi sax bu nekkul manipulation. Moom membre ancien régime bu Macky Sall nag ma ngay sàkku rek ñu defaat lecture, daal di ànd ak tekk ak dal ngir xool objectif boobu les rapport. Ba tey nag ci mbir mu nu mel, kii di Cheikh Omar Diagne nag ma ngay sàkku rek yoon daal di def liggéeyam ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo sàcc alalu askan wi. Nee na nag imaginer tey jii bu Amadou Ba wut woon nag kii di Macky Sall ku noonu fu ñu jëm. Di kàddu ex directeur des moyens généraux de la présidence de la République, daal ne joxe xalaatam rek ci publication rapport bi nga xamante ne moom moo tukkee ci Cour des comptes. Kii di Cheikh Omar Diagne dafa daal di gis ne rek nguur gi fi nekkoon ay gangster dëgg lañ, maanaam daal ay gang lañ woon, ndax ñoom ñooñu nag buñ leen fi tegaatoon réew bi nu muy mel. Moom ci jëmmi boppam rek daal ni am mbégte ci ñàkk fal bi nga xamante ne rek moom la ñu fal, moom la ñu ñàkk fal kii di Amadou Ba comme président bu réew bu Sénégal, ginnaaw bu mu gisee ne rek moom mi dafa bëggoon a wuutu nag Macky Sall. Ne na nag yoon na daal di def liggéeyam. Bu ko defee rek ñu sàkku ci ex directeur des moyens généraux, moom ci jëmmi boppam ma ngay sàkku rek ci yoon daal di def liggéeyam ngir mën a réparer injustice bi nga xamante ne rek moom moo daal di am ci biir réew mi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.